Ay ministres yu ñu jàpp, ñu stocké ay milliards ci seen kër yi. Mais ma ne ñii, c'est pas des êtres humains. Ñii duñu ay nit yu wér. Ñii, ku leen jàpp dof nga jàpp, ku leen rey dof nga rey. Mais c'est sûr, parce que ñii amuñu, duñu nit.
Wallaay, li may laaj mooy li ma tax a jóg mooy lan mooy nit? Dégg nga laaj nag, Alaaji, lan mooy nit ak luy nite? Mais loolu mooy sama ndëgg sërëx.
Waaw, nit moom en tant que tel, lan mooy doomu aadama, un individu? Nit mooy comme ni nga waxee, physiquement nga am aspect boobu am, n'est-ce pas, yor jëmmi doomu aadama, di dunde li doomu aadama yi di dunde, di bëgg li doomu aadama yi bëgg, di sol mbubb, di sol tubéy, di wut ay yooyu, ne ah, kii de nit la. Kon ci nit ñi lañ koy boole. Waaye nite nag dafa néew ci biir nit ñi. Nite bariwul ci biir nit ñi. Nite jikko la, nite xel la, nite comportement la. Te comportement, jikko moo koy indi, te jikko xel moo koy tàggat. C'est-à-dire du xel mooy defar jikko, mais daf koy tàggat, daf koy orienté. Mais jikko nag moom mën na orienté xel, mën na inspirer xalaat. Moo tax nit ni mu mel noonu lay xalaate, ni mu jikkoo noonu lay xalaate. Waaye bu góorgóorloo, xalaatam mën na corriger jikko. Sa xalaat mën na corriger sa jikko. Maanaam lépp ci àdduna loo gis rek, perception bi ci nit ki di am la, dépendre ci mbir mi ngi dépendre ci ni nga ciy xalaatee. Mooy li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan kenn du muñee xol, xel la ñuy muñee. Ça veut dire quoi?
Ça veut dire quoi?
Kenn du muñee xol, xel la ñuy muñee. Ça veut dire que ni li la naqari.
Kenn du muñee xol.
Xel la ñuy
xel la ñuy muñee.
Da nga naan mais xel lu ma ciy mujjee? Li la naqari ci sa xol la naqari, kon su may muñ, xol laay muñee. Mun la déedéet, kenn du muñoo xol, xel la ñuy muñee. Loolu la Al Maktoum waxoon. Effectivement, parce que li la metti ci sa xol, sa xol mënu ko dindi. Li la naqari ci sa xol, mënoo koo dindee sa xol. Xam nga noo ko mën a dindee? Sa xel. Mooy li ngay xalaate mooy tax li la doon metti dootu la metti. Mu ngi dépendre ci ni ngay xalaate rek. Moo tax ñu ne toujours perception bi nga am ci mbir yi rek moo compté, mais nekkul mbir yi seen bopp. Donc nite dafa dellu ci ñetti point yooyu. Mooy dafay tax nit ki day xam fu mu war a yem ci lépp. Dafay tax nit ki du bëgg ba xaabaabal lu dul lu jëm ci Yàlla. Day tax nit ki du bañ mukk ba xaabaabal lu dul lu jëm ci lu noonu Yàlla. Lu dul lu noonu Yàlla, du la bañ mukk ba xaabaabal. Waaye du bëgg mukk ba xaabaabal lu dul lu jëm ci Yàlla. Muy bëgguk Yàlla. Bëgguk Yàlla nag dafa ñëw ba ci nit. Bëgguk Yàlla mi ngi def, dafay wàcc ba ci doomu aadama. Ni nga bëggee Yàlla moo tax nga bëgg yonent bi, moo tax nga bëgg Cheikh, moo tax nga bëgg Seydi Hadji Malick, moo tax nga bëgg beneen sëriñ, Sëriñ Touba, moo tax nga bëgg Seydina Limaamu, moo tax nga bëgg Baye Niass, moo tax nga bëgg keneen, moo tax nga bëgg Sëriñ Maodo Sy. Bëgg Yàllaa tax, ndax jàpp nga ne Yàlla mi nga bëgg, yëg nga ci moom ni moo la ko gën a bëgg, moo tax nga bëgg ko. Xam nga ku bëgg sa doom rek nga bëgg ko. Boo gisoon benn waay boo xeeb sax, mu am comportement bu doy waar, nga xaw ko mel ni ku ko jéppi. Waaye bis boo déggee ñu ne pourtant ni mu bëggee sa doom ji, fu mu ko gisee da koy fob rek, nga changé sa kii ci moom. Waaw, ni ko doon xoolee nga changé ko. Ah bon, commencé wax ak moom. Ça veut dire que ni bëggoo ko, sa doom nga bëgg. Moo tax boo bëggee Yàlla, ku bëgg Yàlla rek nga bëgg kooku. Donc kon bëgg googu du bëgg nit ki nga bëgg, mais Yàlla nga bëgg. Donc man bëgg Yàlla dafay noso genn kurus la, moo wàcc ba ci sa sëriñ, moo wàcc ba sa bokkum taalibe, sa bokkum jullit, nga bëgg ko ngir Yàlla. Boo déggee ñu ne bëgg te Yàlla tax, loolu la. Loolu mooy yéen a bokk li ngeen bëgg ci Yàlla. Loolu rek moo tax. Donc ñett yooyu lay doon. Benn bi mooy jikko jooju, beneen bi mooy ni ngay xalaatee. Bu ko defee nag, yooyu mooy tàggat sa comportement. Sa comportement boobu nag léegi dafay correct, day équilibré, dafay doo ëppal ci dara, doo xaabaabal ci dara, doo jéppi dara ba mu ëpp. Mais looy def, da ngay sóor ki ngay séqal ba xam du ci loru wala du gaañu. Toujours sa xalaat day gën a dox ci Di effectivement ci gën a ki ngay séqal, ki ngay jëflanteel, ba xam du loru wala du gaañu.
Important laaj.
Mais doo nekk un égoïste, nga xam ne yow sa bopp rek ngay xalaat, li la intéressé rek ngay xool. Li la Comment?
Gàtt xel. Kooku ku gàtt xel la.
Non, bokkul ak ku gàtt xel. C'est un égoïste.
Un égoïste.
Un égoïste mooy ko xam ne mën naa am xel mu rëy. Ku égoïste mën na am xel mu leer, xam bu baax, xam ni lii gars yi dañ ciy loroo, dañ ciy perte nangam, waaye moom li mu ciy gañal jaral na ko, na ko def.
Est-ce que kooku mooy égoïste?
Mooy ku égoïste, mooy boppam rek moo ko intéressé. Bu gisoon dara it, bu ñëwee moom fexe ba tibb ca li ci def, fàtte na ni sax ni ah, gars yi daw leen fële, jalub gerte ngi fee, da ngeen benn tibb. Moom day ñëw tibb rek gerte gi rek dem yoonam. Bu romboon jalub gerte, moom day ñëw duy saakoom rek dem ñibbi. Xel mi du daj ni naa dem wax gars yi ni leen daw leen fële, jalub gerte nga bu ñuy maye, parce que moom boppam rek lay xalaat.
Ba ci entreprise bi sax, Alaaji.
Mais partout moo fa nekk.
Ba ci entreprise bi, ki nga xam ne nii c'est l'intérêt général qui le préoccupe.
Moo ko kër gi dox, moo ko dàqal.
Effectivement.
Day bokkul ak ki nga xam ne ni moom boppam rek.
Mais loolu moo dal ba ci suñuy gouvernement daf ciy am, ba ci suñuy kilifa daf ciy am, ba ci suñuy njiit ci entreprise yi moo fa nekk. Damay faral di wax ma ne Sénégal da ngay gis ñu nommé un ministre par exemple, ñu ne ko yow yaay, exemple, ñu ne ko yow yaay ministre bi yoree ceeb bi. Du ma sa toog di xalaat bu xëyee ci bureau, une heure de temps bi mu fay def, du ci mas a jël benn temps boo xam day xalaat ci nu may def ba ceeb bi gën a bare, gën a yomb, gën a baax. Déedéet, xalaatam xam nga ci lu may dox: nu may def ba gañe xaalis, nu may def ba am ministère bu gën a kawe bi ma am, nu may def ba président gën maa bëgg, nu may def ba nangam nangam. Ci xel mi ci yooyu lay dox, mais du dox ci liggéey bi ñu ko jox.
Te xamul ne doxal liggéey bi ñu ko jox ca na mu war a doxee moom mooy tax mu yegg fa mu bëgg a jëm.
Même bu ko dul yeggal, bu ko dul ñàkk a yeggale, bu dee nit. Moom parce que bu ñu ko réewum lëm ni yow lañ yaakaar ci ceeb bi, yaa ko yor. Yow waratoo nelaw guddi. Sa xol day metti, da ngaa war di dëddëri guddeeg bëccëg pour nu may def ba nit ñi sa satisfaction, sa plaisir, sa mbégte moo doon gis naa ni ceeb yomb na, nit ñi am nañ ko en abondance, am nañ ceeb de qualité. Mais déedéet, tu t'en fiches totalement. Yow sa bakkan rek moo la ñor. Ay miettes yooyu sàcc, ay xaalis yoo xam ne tekkiwul dara ci àddina bi, moom ngay concentré wu. Nu may def ba am portefeuille bu gën a kawe, nan laay def ba le président gën ma bëgg, nan laay def ba gars yi gën ma topp. Kañ ngay ciy xalaat? Boo jékki-jékki ñun la ñu ngi taal dëkk bi, dañuy marche parce que ceeb bi dafa seer, ci lay soog ni ah, ceeb bi dafa seer, ñu ko ah, mu ne waaw, wàññi leen ci dërëm, ñu wàññi ci 10 francs. Après moom mu delluwaat ca lam ni kon pare waat na ci.
Est-ce que
Du toog di xalaat comment faire pour que ceeb bi gën a baax, gën a yomb, gën a bëri. Comment toog di concentré xalaatam ci loolu, du ko def. Amuñu jot googu. C'est ça, c'est des égoïstes. Loolu mooy le pire des égoïstes, parce que peuple lëm, réewum lëm am ci yow yaakaar, am ci yow confiance, ñu fal la ministre, président wóolu la, fal la ministre, sa xalaat yépp, sa yitte yépp mooy yow li ngay am ci sa benn espérance de vie bu gàtt bi nga am, sa dundu gu gàtt nga xam ne ginnaaw suba nga dee, te yow déjà ñàkk walaakaanu, Yàlla dimbali na la, am nga kër goo dëkk, am nga loo lekk ak lu mën a xew, ngay ŋat ŋati di sàcc ay milliards, def ni nit nga. Kan moo gën a yenu ay dàllam? Ki nga xam ni yaakaar na ni dajale abal waabale alal yépp yenu ko sës ko fenn mooy xel. Barki dem dama gis ñu wane Gabon seen coup d'état boobu, ay ministres yu ñu jàpp, ñu stocké ay milliards ci seen kër yi. Mais ma ne ñii c'est pas des êtres humains, ñii dooñu ay nit yu wér. Ñii ku leen jàppit dof nga jàpp, ku leen rey dof nga rey. Mais c'est sûr, parce que ñii amuñu, duñu nit.
Wallaay, wallaay.
Ça sert à quoi? Pourquoi?
Wallaay.
Pour lan? Pour lan? C'est-à-dire man il faut que dara man loolu rek laa leen bëggoon laaj, ñi ko yow alal ji nga jël sàcc ko, pour lan la? Loo koy doyee?
Loo koy doyee.
Loolu laa leen bëggoon laaj ngir Yàlla, lan la ci yaakaar a def?
C'est dommage, mais Alaaji, dafa mel ni sax gars yi xamuñu sax lan mooy intérêt am xaalis.
Mais c'est ça, xamuñu ko, xamuñu lan mooy am xaalis. Xam nga bëri maa ngi wax benn waxtaan moo doon wax di expliquer neen par exemple pauvreté ak richesse ay illusion la. Mais c'est ça, parce que lii xam nga lu tax ko kooku day ŋat ŋat, dafay dem ba benn feebar la lay dugg. Maanaam boo ut xaalis, am na benn jàngoro bu muy joxe bu garaaw, mooy da ngay dem ba stocké xaalis denc rek mooy sa plaisir. Doo dundee xaalis, da ngay dund ci xaalis.
Ci xaalis.
Dunde xaalis ak dund ci xaalis bokkul.
Bokkul waaye.
Dunde Yàlla ak dund ci Yàlla bokkul. Dunde xaalis mooy ki nga xam ne dafa soxla xaalis pour jënd dara, pour am kër, pour am oto, pour am lu mu lekk.
Li xaalis di jariñ.
Li xaalis di jariñ.
Waay.
Am na koo xam ne loolu yëpp am na ko bu baax. Léegi moom stocké xaalis bi di ko xool, ñëw tijji coffre bi, génnee xool, fekk fa 7 milliards 380 millions.
Muy gën a
Mu xool ko, xool ko ba xool bi sedd, mu tëjaat, rocc ci caabi yi, def ci posam, toog am benn plaisir bu muy am ci stock bi. Léegi stock bi day bëgg muy yokk. Kooku feebar la.
Alaaji, kooku bu moytul moroom moom lañ ciy defal ay ganaar.
Non, kooku léegi kooku mënatoo ko jox alal ju ko doy ci àddina. Day am benn tiit bu mu tiit, day ŋaf-ŋafi, parce que 3 7 milliards yooyu dafa bëgg mu nekk 10. Li fekk nekkul 10 du nelaw, bu nekkee 10.
Du ci lekk, du ci naan, du ci sarxe, du ci maye, du ci dimbali kenn.
Non, du ci lekk, ko jëriñ
Kooku moom nitewul. Alaaji.
C'est des malades, c'est des déséquilibrés.
Ba tey ci nite rek, Alaaji, xam dëgg sax mu wóor la ni lii boo ko waxee mën na jur coow, nga ne cel. Waxuma kenn fen nag, waxuma nga fen.
Waaw, bu fekkee ni cell nga du lor.
Waaw, bu dee cell nga du lor.
Xam nga da ngay gis ñu ne gis xam dëgg, nga xam ne lii boo ko waxee mu jur musiba, nga noppi. Waaye bu fekkee noppi nga dafay lor nag.
Waaw, ne cel.
Non. Bu boobaa da ngay wax dëgg.
Dëgg la, waaw.
Xam nga li justice naan mieux vaut que ñu bàyyi un coupable que condamner un innocent. Mais tamit bu fekkee ni kii dëgg moom mooy loolu, mooy dëgg, ci dëgg la nekk. Dëgg gii bu ñu ko noppi walee kii day loru. Non, dañuy wax dëgg que parce que moom dañuy jël àqam. Ki nga xam ne nag moom dëgg gi da koy blessé waaye nekkul ci dëgg, mais kooku amul problème.
Lépp ngi ci lecture ba ngay liire, lecture ba nga am ci contexte ba, ci situation ba.
Évidemment.
Ak ci mbir ma.
D'accord, xam nga lenn nga mën a def ci nit ki mooy nooy waxee sa dëgg.
C'est magnifique.
Peut-être mën nga ko indi ci façon bu élégant.
Oui, comme ni ma koy defee quoi.
Diplomatiquement. Choqué, voilà, parfois nga góorgóorlu ci yooyu.
Diplomatiquement.
Mais léeg-léeg nga agressé ma aussi, mais quand même, voilà.
Je suis jamais agressé. Alaaji, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la yow ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey moom.